Waxtaanu koor ci yor yoru koor, ñu daal ci ànd ak ki nga xam ne moom mooy Vieux Diouf ca réalisation ba nekk ca xarala ga. Ñu daal ci tàmbali li nga xam ne mooy conférence bi nga xam ne jigéenu Cambérène yi lëkkaloog ak jigéenu Parcelles Assainies yi woo seen xarit Alaaji Abou Bilal ne ko dañu bëgg a def conférence boo xam ne micro ouvert lay doon, thème bi day nekk ci laajte yi ak tontu. Mbokk yi, ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñu nekk ci réalisation ba di Alaaji Vieux Diouf bi nga xam ne wax ji ci boppam da ko lëkkaloo ak ki nga xam ne mooy Hadj Mansour Gueye. Kenn ku nekk gën sa xam-xam, ñu daal di jël wax ji ak jëmm ji daal di koy mooñ jaarale ko ci xarale gi. Boobu munti mu ngi taxaw ci wet ga di xool la nga xam ne mooy vidéo teg ba ndax ma nga jaar ci yoon. Bu ñu jëlee kaddu gi, jël jëmm ji daal di koy jaarale ci bouton bu xonk ba, mu daal ci duut baaramam, mu jóge ci suuf dem ba ca kaw, wàcc ci jaww ji. Jaww ji daal di koy wàcc ci téléphone yi ak ci kër yi, kenn ku nekk mën koo seetaan. Wayu xarala yi seen liggéey noonu lay demee ci gàttal, waaye ñu ngi ci diggante machine yi nga xam ne ay fiilu courant ñoo dox seen diggante, yi ci kaw, yi ci suuf, lu mot 100 bouton wër leen, te benn bu nekk boo ko bësee am na loo xam ne fa la lay yóbbu. Kon ñi nga xam ne ñooy réalisateurs yi, ñoom seen xel dafa war a nekk xel yu ànd ak dal, ñoo xam ne waruñoo am lu leen naqari, parce que bu ñu jaxasoo rek, lu ñu laal rek dafa am fu muy ubbeeku foo xam ne naka su dul noonu mën na cee am. Ka nga xam ne moo yor tamit son ba ci boppam, ab dégg-déggam ak teeyam dafay nekk ci li nga xam ne mooy liggéeyam, ndax wax ji moom moo koy jël wal ko ba mu sew, mu dugal ko ci canaux bi nga xam ne mooy jaar ca jëmm ja. Wax ja ak jëmm ja daa day lëkkaloo, mu ànd. Boo koy déglu xam ne benn nit mooy wax te wax ji ak jëmm ja ànd nañu. Loolu mooy liggéey xare way xayarale yi. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Cambérène ibbi conférence bi nga xam ne Ajaratu Ndey Fay bokk kook ñi nga xam ne Ajaratu Ñanga Caan, Ajaratu Jaara Njaay ak Ajaratu Xadi Gàkku, Ajaratu Marème Jeeju jugee ba dëkk ba nga xam ne mooy Bignona, ak ki leen jëmmal góoral leen di Kara Traoré. Ah, wax dëgg Yàlla, ña nga taxaw jël ay laaj, waaye ka nga xam ne nag moom moo yor comité d'organisation bi di Kumba Mbooj, moom tamit ma ngi ca. Mbokk yi, li ñu war a def moom mooy daal di ibbi li nga xam ne mooy micro yi, waxtaan ci laaj, ndax waxtu bi dañu war a jóge fii. Buñ fi jógee dañuy dem Kinshasa, su ma fi jógee damay dem Burkina Faso, su ma fi jógee ci tuuti dama war a dem naaw dem Égypte, parce que fii moo fi jógee am naa juróomi conférence yoo xam ne ci juróomi dëkk yoo xam ne war naa ko def balaa dogu jot ba ñibbi siwaat, incha Allah, ndax Yàlla may na ma xam-xam boobu. Waxtaanu koor ci yor yoru koor ak seen xarit Alaaji Abou Bilal ci gëlëm gi. Mbokk yi, ibbi nañu téléphone yi ci ñi nga xam ne dañuy woote, waaye ibbi nañu micro bi ci ñi nga xam ne ñoo toog ci conférence bi. Ñu daal dee bàyyi laaj bi bàyyeekoo ci jigéen ñi jëm ci Abou Bilal. Soxna si, noo tudd ak fooy?
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Oustaz Abou Bilal, maa ngi lay nuyu. Maa ngi tudd nag Ñanga Caan, dëkk Kaolack ca Ndar gu ndaw. Man nag li ma fi indi tey mooy sama jëkkër dafa amoon teraanga, man tamit aussi ma am teraanga. Chaque année bu may dem sama kër goro di yóbbu suukaru koor, conteneur lay wàcce chaque année. Te maag sama jëkkër def nañ 20 ans.
Ndeysaan.
Mais nag Yàlla di soppi jamono, dem ba sama borom kër dooleem wàññeeku.
Wallay wallay.
Man tamit sama doole wàññeeku.
Wallay wallay.
Mais nag comme que tàmmal naa ko sama goro, mënumaa ñàkk bañ a yóbbu. Waaye nag ma ne foog ma ñëw waxtaan ak oustaz Abou Bilal, ndax dama fi am ganaar gu ma jëndoon, am fi ndawalu xar. Bi ma ko jëndee ba pare, am naa fi kaani, am naa fi poobar, dinaa ko xorom, dinaa ko jinjeex, dinaa ko am naa tamit poivron vert, am naa bu jaune, am naa bu rouge. Ma daal di koy jël dëbb ko, def ci tuuti jinjeer, xotti sama tànk ginaaru gauche roof, xotti sama tànk ginaari droite roof, xar dënn bi daal di roof. La ca des ma jël ko diw ko ci sama yàpp, mariner ko ba mu saf, ma jël ko dugal ko ci four bi. Ma ne woon nag naa ñëw ci sama ustaas laaj ko ndax loolu dina mën a dem wala du mën a dem.
Waa soxna si.
Waaw.
Joxe suukaru koor dafa jar nettali na nga koy joxe. Da nga amoon conteneur di koy yóbbu, amatoo doole bi. Da nga am ginaar di koy yóbbu, lu ci ay roof tànk ndeyjoor, roof tànk càmmoñ, dama koy jingeer, dama koy saaf, dama koy rosi, dama koy baxal. Xam nga bu fekkee ne wax dëgg Yàlla da ngay laaj boole koog tooñ, nañ jàpp sax ne yow sa laaj bi ci boppam delluwaat na ci yow. Luy sama ngañ ci ginaar gu ñu saaf, luy sama yoon ci ginaar gu ñu baxal? Da nga amoon, amatoo koy, li tax nga ñàkk nga war a lijjanti.
Lii nga tax nga ñàkk nag yu mel nii, parce que jéegu gaare waale nga may nuroon. Parce que bu fekkee ne da nga doon am conteneur, jékki-jékki ñàkk ko, yow looy nettali? Ginaar gu ñu saaf, ginaar gu ñu roof, dugal ko ci congélateur, yàgg sa goro, loolu sama ngañ ne loolu duma ci tontu. Noo tudd ti nga ne?
Caan laa tudd.
Nanga nan?
Ñanga.
Foo ña nga ne, noo sant?
Caan.
Yow ab wallaay Alaaji Maktar Caan moo la may chance. Sama wëllëre bu baax boobu dëkk ca Melax. Boo leen bokkuloon sant tey ma wariloo képp ku sant Caan. Te ku sant Caan sax wariloo naa illaa kenn rek, mooy Alaaji Maktar Caan. Moo la may chance.
Kon oustaz, Ginaar gi mën naa
Waaye yow doy na. Bu amee keneen kuy laaj, mbokk yi, ñu fàttali leen ne Alaaji Gueye Diouf moo nekk ci réalisation ba ca taxawaayu munti ak ki nga xam ne mooy Alaaji Mansour Gueye. Wax dëgg Yàlla, ñu nga ca conférence su Cambérène bi, soxna Ndey Fay mi nga xam ne moo jiite jigéen ñu Cambérène yi ci conférence bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu bàyyi la nga laaj.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yaa Oustaz, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la wax man maa jiite waa Cambérène gëm tey dëggal. Tey nag ñu organiser conférence bi, mu nekk occasion si man, ndax dafa amoon ku juum def benn transfert d'argent si sama téléphone.
Ku lan?
Transféré.
Ah, ku juum transféré la xaalis.
Juum, waaw, te man moomu ma ko. Mu mat at si man. Depuis kooru daaw la woon.
Kooru daaw ba ren?
Waaw, kooru daaw ba.
Ñaata la xaalis bi toll?
1 million.
1 million la.
Waaw, 1 million la. Léegi nag kooru daaw ba ren daal maa ngi ko téye. Lii nag nekk occasion si man pour ma laaj la ana lan la si l'islam wax, ndax boobaak léegi nag maa ngi nekk si ay jafe-jafe man tamit yu tar, waaye daal xaalis bi ñeme ma ko laal ndax dama ragal lekk la nga xam te ne lewu ma. Ma la doon laaj ana loo ci xam.
Wax dëgg Yàlla, l'islam ni mu ci wax de, boo ko defee moom, wax dëgg Yàlla duma ci mën a tontu. Waaye li ci Abou Bilal laaj xam moom, mën naa la ci tontu.
Waaw, lu si El Hadj Abou Bilal xam.
Ah, soxna Ndeye.
Waaw.
Xaalis bi nga ne ci ñaata la toll?
1 million. One.
Ki la ko jox góor la?
Xamuma ko, dañ ko transféré sama téléphone noonu rek, xam naa erreur la.
Parce que wax dëgg Yàlla 1 million la.
Waaw.
1 million, wax dëgg Yàlla. Def na at ci yow.
Def na at si man, kooru daaw la woon.
Waaw, loolu da ngay xool ñi nga xam ne dañuy def conférence, ñu mel ne oustaz boo xam ne wóolu nga ko, ndax wóolu tax nga ñu indi ma fii.
Dëgg la.
Su ko defee ñu jël xaalis bi def ko ay pàcc pàccal. Dugg ci àll bi xool ñi nga xam ne ñoo ko yelloo, ñu jox leen ko te Yàlla tax.
Ñi ko yelloo.
Ndax ka nga xam ne moom moo la juum jox la ko, at yaa ngi koy xaar.
Waaw.
Def nga ay communiqué?
Def naa communiqué si rajo, télé yeeg yëpp, réseaux sociaux yi, mais mun ma fexe ba xam kan la.
Waaw, xaalis yooyu nañuy wax wëtal.
Wëtal.
Wëtal lañ koy waxee, wëtal ci arab.
Wëtal.
Wëtal mooy juum boo xam ne xéewalu Yàlla bu la ko jox la. Waaye du am trace.
Alhamdulilah.
Su ko defee dañuy wax ne balaa nga koy lekk da ngay jox ku xam wëtal.
Wëtal.
Wëtal nag boo xoolee ci ustaas yi nekk Sénégal yëpp, man dong maa ko fi jàng wëtal.
Wëtal.
Maanaam 100 000 francs bu nekk, man dama la ciy jox 20.
Waaw.
100 000 francs bu nekk dama la ciy jox 1000 francs.
1000 francs.
Su ko defee 99 000 yi daa dee féete ak man, ma wëtalu.
Nga wëtal ko.
Damay wëtalu, maanaam damay dugg ci néeg wëtalu.
Abou Bilal, est-ce que man doo ma ko wëtal ci sama côté? Parce que man, comme ni ma la ko waxee commencement, damaa nekk ci ay jafe-jafe te ginnaaw man lañ juum transféré ko, ma téye ko at. Est-ce que man mënuma ko wëtal sama côté, ma jëfandikoo ko?
Da nga am borom kër?
Waaw, am naa borom kër.
Nu mu tudd?
Aliou Ñing.
Ah, yow noo tudd nga ne?
Man Ndeye Faye.
Fay nga sant?
Waaw.
Sa borom kër sant Ñing?
Ñing.
Yéen la xaalis bi nga ñëw fi di ko laaj ci, da nga ko bëgg a jëlaat def ko ci yow?
Damay laaj rek ba xam wëtal sama côté.
Déedéet. Boo ko wëtalee ci yow du baax de.
Ah, lu tax?
Na ñëw ci man.
Xanaa du ko yelloo?
Waa, ki ko yelloo.
Ah, Abou Bilal, yow mii nag yaa ngi may bëgg a jaaxal.
Soxna de.
Waaw.
Da nga doon laajte?
Dama doon laajte.
Sa borom kër nu mu tudd?
Aliou Ñing.
Ñing la sant?
Waaw.
Nga sant Fay.
Fay.
Jàppal ne yow mi, madame Ñing.
Waaw.
Yow ak ki nga xam ne mooy Alioune. Xam nga Alioune moom, wax dëgg Yàlla, yoonam nekku ci. Ndax moom da lay denc rek te Yàlla tax.
Waaw.
Waaye lu mu woor dañ koy defal zéro.
Ah.
Yow loo woor, fekk xaalis bi jógewul ci ñëw wëtal ci man, dañ la koy bindal zéro.
Yow nag xamoo dara kon Abou Bilal.
Nga ne?
Xamoo dara, xamoo dara laa la wax. Bu dee wëtal di wëtal dong de am, man mii nga ko war a wëtale, ndax man mi ko denc at, ah, di jaay jub.
Wallaay yow a Cambérène ñoo la may chance. Billaay boo dëkkuloon Cambérène te ñëwee mu ko wax sax, danaa wariloo seen waa kër, waa Cambérène du ma leen wariloo.
Defal lu la neex.
Dama ne wariloo naa seen waa kër yow.
Sunu waa kër.
Seen waa kër, ku la xam Ndey Fay, ku la xam say doom, say xarit, say dëkkandoo, bitig bi ngay jël, oto boo arrêté dugg si, taxi boo yéeg, koo jox loxo fii ba koor gi jot wari na.
Ak ku ma yóbbaale sax.
Ak ku la yóbbaale.
Mama Ndiaye wax dëgg, Père Assane Faye laa lay Waa bu Xamoo dara, oustaz.
ñëwal. lépp demal. Mbokk yi, foo dem rek fekk fa koo xam ne day yàq ab géew. Naka jekk ma xam ne lii moo wooye tey pour jéem maa tiiñal, ndax wax nañ ma ñaari mbir ci moom, ne nijaayam àqan day waaraate te moom la bëggoon teg ci place bi.
Waaye question bi, wax dëgg Yàlla, dama doon jéem a seet pour ndax dana maa ci dugg am déet. Waaye wëtal, man rek maa ko jàng. Wëtal mooy lan? Mooy koo xam ne da nga koy jox xaalis bi, mu jël xaalis bi dugg, jël xaalis bi fóot ko, weer ko ba pare, gas ba mu xóot, delloo ko borom, te borom dana ko jot. Loolu la ñuy wax wëtal. Kon mbokk yi, boo amee keneen kuy laaj. Kan mooy laajaat?
Mi ngi ñëw.
Ayca.
Oustaz.
Waaw.
Nuyu naa la bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay.
Man de dafa am laaj bu ma bëggoon a laaj.
Yow rek la ñuy déglu. Na nga tudd?
Mareetu Jeeju.
Mareetu Jeeju, ayca, waaw, demal.
Man de restauration lay def.
Da ngay restauration?
Waaw.
Waaw.
Maanaam ci wàllu togg lay yëngu.
Togg rek ngay def?
Waaw, togg ak noppalu. Lu ma toggul baaxul, maanaam ci gàttal. Léegi nag ci koor gi, sëgam ñu ngi ci koor gi, ma bëggoon laaj ba xam togg gi may togg ci koor gi, ba xam dagan na wala daganu, parce que dinaa def
Restaurant nga yor, yan xeetu togg ngay togg?
Dinaa def ay méchoui. Dinaa def domoda bu saf. Dinaa def maafe. Dinaa def ceebu jën bu saf sax.
Mais doo faral di togg mbaxal Saalum?
Mbaxal Saalum dinaa koy def, te dina am yàpp it. Waaw, sama mbaxal Saalum
dina am. Laxasu béy lay am wala laxasu xar?
Day am laxasu bëy, am laxasu xar. De biiru xar sax dama ko ciy def.
Léegi loo bëgg a xam nga ne?
Léegi dama bëggoon xam ba xam togg yi may togg dagan na wala daganul.
Lay dagan na. Dagan. Lay Jeeju, dagan na.
Ah, macha Allah, Ousmane.
Jeeju, li ngay togg dara nekku ci. Loo toggul baaxul, waaye comme que da nga koy togg ba nettali ko. Tudd nga fi méchoui, domada, mbaxalu Saalum, tudd fi yaasa ginaar. Yi nga tudd yëpp, fexeel ba ki nga ko nettali man te ma war a la jox tegtal bi.
Waaw.
Naa ko ñam.
Ah.
Su ma ko ñemee nag ba xool ndax yow sa degré toggaay neex na. Bu naqaree moom dara du la ci fekk. Waaye bu neexee, wax dëgg Yàlla, mun nañ jàpp ne weer boobu ngay togg di ko nettali ba mu nekk sama xel ak ñi koy dégg. Da ngay ànd yow mi sant Jeeju, ñi sant Sagna daal lay summi. Ak ñi sant Bodian daal lay summi. Ak ñi nga xam ne dañoo sant Jéeme daal di lay summi. Te Casamance boobu nga juddoo dañu la fay génnee, yóbbu la dëkk bu ñu naan Guinée Bissau.
Ah.
Yaa ngi may dégg?
Oustaz, ñun ci koor gi lañ ne.
Kañ nga may yekkal?
Ci koor gi nii.
Jeeju Kunda, kañ nga may yekkal?
Ci koor gi nii.
Ci biir koor gi.
Ah waa, baax na.
Fexe ba def ko, dégg nga? Soo ko defee moom, wax dëgg Yàlla, loo woor Yàlla bindal la ko. Boo ko deful nag, wax dëgg Yàlla, képp ku sant Jeeju ci dëkk bi, rawatina fi ngay liggéeyee ca restaurant ba, wara ku xam ne dafa sant Jeeju rek, yoonam nekkul ci yow, jàppal ne moom fii ak 12 at lu mu woor zéro lay doon, te yaa ko teg. Joxal keneen micro bi. Waaw, kooku kan la? Pape la, photographe. Mbaa yaa ngi photo? Bu gaa yi photo na nga photo de, del photo. Ayca, kon mbokk yi, dafa naa ne ñaar moo ñu dese ñu tëj émission bi de. Waaw, ayca boog, kii laajte kan la?
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa lay nuyu di la Maa lay sant bu baax, mais oustaz, dafa am lu ma jaaxal.
Maa ngi lay fay. Waaw.
Dama xëy fajar di ibbi sama robinet pour jàpp pour julli.
Waaw.
Fekk robinet tëj.
Waaw.
Léegi aw ma lu ma jàppee. Léegi ma xaar ba mu leer tuuti, ma dem SDE di fay. Ñu ne il faut que ma fay bon de coupure ba pare.
Ah, da nga doon jàpp ci digg jàpp bi, waa Sen'Eau ñëw tëj sa robinet.
Ñëw tëj robinet.
Da nga am arriéré foofu.
Ah, am naa fa ay Waaw, fayu ma moom.
Da nga am, fayoo ko? Ah, de balaa ngay woor, boo amee bor da nga koy fay. Waa SDE defuñu dara, waa Sen'Eau seen liggéey nañu def rek. Ndax ndox bi ngay jàppee, bu doon yow doo jàpp, ñoom ñoo tax set. Bàyyi leen fekk nit kuy liggéey liggéeyam, ngeen koy bëgg a jaxase ak Yàlla. Bu dul woon ñoom doo jàpp, ndax Yàlla waxul la kay nga mën nga tiim ci suuf, waaye mënoo tiim ci suuf boo xam ne dafa am ay saw. Kon fayal ndox moomu pour nekk ci jàmm. Waaye léegi lu la fayloo koy nga ne lu la wax ne boo ko fayul.
Comme si weeru koor lañ nekk, est-ce que war nañ ma couper te ma war a jàpp?
Waaw, loolu wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne ci koor la, war nañ dawal yërmande.
Waaw kay.
Kon fan nga dëkkee?
Ngor.
Ngor. Kon képp koo xam ne wax dëgg Yàlla waxtu bi muy jàpp te yow imam da ngay jiite foofu wala?
Maa topp si ginnaaw imam.
Yaa topp ci imam bi.
Waaw.
Wallaay, xam nga lii dafa ñaaw, bu imam bu ñëwul moom mooy ñëw.
Waaw.
Kon waa SDE, maanaam Sen'Eau bi nekk fii ci Yoff ak Ngor ak bépp Sen'Eau bu nekk Sénégal, kii ndoxam bu ñëwul dans les 24 heures, jàppale ne loo leen woor ndox lay doon, day jàll dem. Maa ko wax, man maa ko wax. Waaw kay, muy jigéen muy góor, képp kuy liggéeyee Sen'Eau, dale ko ca patron ba ca kaw ba ca suuf, moo xam sax même bu dul musulman nekk ci carême bi, moom carême am yàqu na. Amul ay man ñii lay waxal war a man wóoruma, ñëpp laa wax.
Macha Allah.
Wallaay wallaay, parce que tooñ la tamit, waaye tamit fayal say bor, ndax woor moom da ngay fay bor yoo ci am, dégg nga. Ay ca jëlal keneen ñu xool ñaar ci des.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah taala barakatu.
Bëgg nag ci sa xam-xam, di la wax ne nag loo firiwul, macha Allah, baaxul.
Loolu dëgg la.
Wallaay, àddina yëpp ko rafetlu.
Yëpp nangu nañu loolu.
Wallaahi, di wax ne ah ustaas yi ci àddina bi yëpp yaa ci teg loxo.
Mooy président des ustaas.
Wallaay wallaay wallaay, sa xam-xam leer na, rafet na.
Képp kuy ustaas di waaraate fii Sénégal, man maay sa
Wallaay wallaay. Suñu borom daf maa bindee melokaan boo xamante ne su ma duggee ci bus, bus bi day paan. Su ma jëlee taxi, taxi bi day paan. Su ma doxee ci mbedd mi, damay créer embouteillage. Ak weeru koor wi ñu toll, ku ne xam na ne damay xëy di dem di liggéey ji. Man oustaz, jommi naa, jaaxle naa. Fi may liggéeyee sori na, munuma koo dox. Su ma jëlul bus, damay jël taxi wala ma jël tata.
Xanaa ni la Yàlla bindee la.
Ni ma Yàlla bindee nag dafa doy war. Bañ naa ko ba chaise, benn chaise sax munuma ci toog. Soit dañ may teglanteel ñaari chaise wala ñetti chaise pour ma toog ci.
Yow yaay njool mi toog nii.
Man maa toog nii. Dem naa ba nga xamante ne sax tubéy mënatuma koo sol. Yére olof laay mujj di sol wala ma mël fawu. Mu doon nag melokaan bu ma yéem.
Léegi luy sa problème yow?
Waaw, maanaam daal nga trouver ma solution, ndax yow mi nga xamante ne sa xam-xam dafa jéggi dayoo ba ñëpp di ko rafetlu.
Am nga fooy liggéey?
Waaw, am naa fu may liggéeyee.
Fan la noonu?
Man maa ngi liggéeyee TFM.
Ah, léegi xam nga nooy def?
Waaw.
Da ngay gis directeur TFM mu may la congé nga bañ a génn ci koor gi. Su ko defee moom bu la mayee congé nga tëju sa kër bañ a génn tamit.
Ah
loo soxla ñu yóbbu defal nànk, parce que gis naa ni nga toogee. Loo soxla nga yónni ñu defal la ko. Waaye bul ci dugguti. Loolu nag boo ko deful, xëy bàyyee ko sa kër di dem TFM, ña ngay fekki ñoom ñëpp wari nañu.
Ah.
Képp kuy liggéeyee TFM laa wax, dale ko ca bopp patron ba ci suuf. Ñoom koo ci romb rek bu doon woor na wari la, ndax yaay tax loolu yàqu. Amagoo borom kër?
Amaguma de oustaz. Mu yéem ma lool nag, te foog ma xëy dem daani ji sama doole ji, mais loolu daf maa
Waaw, am na bind yoo xam ne gaaf la. Da ngaa gaafu.
Ah, lii de lu ma Yàlla bindee la.
Da ngaa gaafu, ñëpp dañ lay bëgg waaye kenn du la jot.
Mu yàgg ci man lool nag.
Defal sa néeg rëbës.
Ah.
War nga def ko sebi xotaan.
Dëgg la.
Garde à vue ba nga libéré la ngay soog a génn.
Dëgg la.
Boo ko deful nag yaa ngi def attentat à la pudeur. Maanaam def nit ci xelam loo xam ne nekk ci woon te changer comportement.
Dëgg la oustaz.
Ni ko Yàlla, ni la Yàlla bindee.
Waaw.
Ni la Yàlla bindee.
Nii de la ma Yàlla bindee oustaz. Ma jonga ma ba dee nag.
Yow waroo génn bu dul koor sax.
Billaay, man kay maa ngi nii rek oustaz.
Nga xam.
Nii daal la ma Yàlla bindee, sonn naa torop.
Joxal keneen.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay.
Man daal li ma jaaxal mooy barki démb boo njaay dafa am benn livreur bu ma woowoon, commandé ko gigot. Gigot mooy maanaam tànku xar.
Tànku xar, waaw.
Tànku xar bu ñu miche ba mu nooy.
Waaw lay.
Mooy miche yooyu nga xamante ne boo ko laalee nii rek day laaweeku rek daal di kii.
Waaw.
Xam nga yi may wax.
Waaw.
Ba pare ñu def si fromage.
Waaw waaw.
Mooy miche yi nga xam ne nga koy xar ci biir. Boo ko xaree daal di sànniwaale fromage bi ci biir. Léeg-léeg nga defaale si ay ñoom macédoine ci biir, def sauce vert ci côté bi, ay mayonnaise fii, ketchup fii. Man daal loolu laa commandé woon. Mais dama ko commandé, xaar livreur bi, xaar livreur bi ba sonn, mënuma koo gis. Ba ay minuit daal ci la may doog a oo téléphone bi. Ma uyoo mu ne ma maa ngi nii commissariat. Ma ne ko ban commissariat nga nekk ak lu xew?
Ñëw.
Mu ne ma commissariat bu Parcelles laa nekk. Ma ne ko yow loo fay wut? Mu ne ma li nga ma yónni woon dama romb, xam naa xet bi moo attiré gendarme yi, ñu arrêté ma. Bi ma ñëwee commissaire bi, xam nga lan la ma njëkk a wax? Kii li mu yor déjà xet bi c'est provoquant. Li si beneen bi mooy amul kayit. Léegi nag ñun jël nañ ko ba ndogoo ko, amul kayit bi nag tëj nañ ko ci kaso bi ndax amul kayit, te ndogoo nañu li nga xam ne mooy gigot bi. Ma lay laaj, man mi nga xam dama cee defoon sama xel ak sama xelu njaboot, ñoom ñu jël ko ndogoo ko, ndax ñoom am nañu koor wala amuñu koor?
Ñooñu la 6-3 lañu.
Ah.
Mooy gendarme yi nga xam ne xiif la garaay bu musa ñëw ñoo fay njëkk ñooy génn.
Ah.
Gis nga, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, ci moment bi nga xam ne foo tourné gis gendarme.
Waaw.
Rafetul ñoom ñu taxaw fajar ba ngoon. Xet gu neex gi di leen romb, mu war a am relève, day am relève. La 6-3 day am relève, maanaam ñi xëy 6 heures du matin dañuy taxaw ba 18 heures wàcc. Ñi ñëw 18 heures nag ñooy yéeg 18 heures jëm 6 heures du matin. Kon ñi nga tasantel moo ñi yéeg 6 heures du matin 18 heures.
Xam naa Comme ñoom la.
Ñooy commissariat bu Parcelles Assainies. Ak xale gendarme yi nekk ci rond point bi nii ñoom Kon baax na.
Waaw kay. Ay xale yu ndaw fa nekk nag.
Kon bépp camp boo xam ne yaa ngi Sénégal.
Waaw.
Bataillon matériel, bataillon armé, du feu, pistolet ak lépp. Gendarmerie yi nekk Sénégal yépp, commandant bi nga xam ne mooy général Moussa Fall ci boppam, moom laay njëkk a wax, laay njëkk a attaqué. Ak directeur de la police.
Waaw.
Ak ki nga xam ne mooy ministère de l'intérieur, ndax dañ laa tooñ.
Maa tooñ.
Togg sa togg gu neex, defar ko ba mu saf sàpp, romb ab policier, gendarme yi policier droite la. Au lieu ñu laaj la kayit, ñooy laaj kayitu bool bi.
Oustaz, man li ma gën a nakkari.
Kayitu bool bi fan la ñam amee kayit?
Xam nga lu ma gën a naqari sax?
Loo naqari?
Man gigot bi, fromage bi, Oustaz, sauce vert bi.
Billaay, commissaire yi nekk Sénégal yëpp wari nañu. Da eggalil, commissaire yëpp wari nañu.
Sauce vert bi.
Gendarme yëpp wari nañu.
Oustaz, frite bi.
Procureur yi seen yoon nekku ci, wari nañu.
Mayonnaise bi ci côté bi.
Antoine Diome wari na.
Oustaz, ak kii bi.
Général Moussa Fall wari na.
Oustaz, man dama Ak frite bi.
Commandant brigade yi wari nañu. La 6 3 wari nañu.
Te ñoom surgelé la ñuy togg.
Militaire yi wari nañu.
Ak mayonnaise.
Gendarme yu jigéen wari nañu.
Ñu def sauce vert.
Gendarme yu góor wari nañu.
Fromage bi ci biir.
Pénitencier yi wari nañu.
Te dañ koo def nokkos.
Armée bi wari nañu.
Oustaz, bari Oh, man di ma Ñëpp laal.
Waa armée terre wari nañu. Armée de l'air wari nañu. Seeni ay jabar wari nañu. Seeni ay waajur wari nañu.
Jommi.
Seeni ay mbokk wari nañu.
Ndoguwuma, ndoguwuma, Man ndoguwuma.
Seeni ay doom wari nañu. Tooñ na la ba ci kanamu Yàlla.
Ba léegi nii.
Commissaire Parcelles Assainies wari na.
Sama yaakaar bi tas.
Général ba wari na.
Te oustaz, maa ngi nii.
Jabaram wari na. Mbokkam wari na.
Dama ëmb sax.
Képp koo xam ne sol nga tëni wari na.
Sama doom bi dina lakk.
Douanier wari na. Seen yoon nekku ci waaye wari nañu.
Ah.
Ñoom ñëpp wari nañu.
Muy mayonnaise.